Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon inchaa allahu taala nu fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ci sunu bindub tafsir. Ñoo ngi yemoon ci suratul xadid, suratul xadiidi, ci laaya 8. Kon tey ñu war a tàmbalee ci laaya 9 insha allahu taala. Mooy fa sunu Borom tabaraka wa taala di waxee ni: huwa alladi yunazzilu ala abdihi, huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum min alzulumaati ila annuur. Ñoo ngi jéggalu, dañ doon fay téléphone bi. Kon ñu ngi war a tàmbalee ci laaya 9. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na: huwa, huwa moom Yàlla, alladi mooy Yàlla mi nga xam ni, yunazzilu mooy wàccee, moom Yàlla mooy ki nga xam ni moom moo wàccee, ala abdihi ci jaamam ba. Ban jaam la? Ah, yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla moo wàccee ci jaamam bi di yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu mu wàccee ci moom? Ayatin, ay aaya, bayyinaatin yu leer naññ. Aaya yi nag mooy alquranul karim. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala moo wàccee ci jaamam bii di yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay aayay alquran yu leer naññ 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 naññ, muy alquran ji ngeen di jàng. Yàlla ko wàccee ci jaamam ba. Lan moo tax Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala wàccee aaya yooyu ci yonent bi, ci jaamam bi? Li yuxrijakum, ngir mu génnee leen, mina zulumaati, ci ay lëndëm lëndëm, ila nuuri, jëm cak leer. Li yuxrijakum, ngir mu génnee leen, mina zulumaati, ci lëndëmuk yéefar, ci lëndëmuk weddi Yàlla, ila nuuri, jëm ci leeruk gëm Yàlla, jëm ci leeruk topp Yàlla subhanahu wa taala. Kon alquran teewaayam fii ci àdduna mooy ngir defar si waa àdduna, ngir génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Ci lu mel ni it ci ngay jàng ni amul kenn ci àdduna koo xam ni mën naa defar ay nit lu dul ni daa jaar ci alquranul karim. Faw képp ku bëgg a defar nit, faw da ngay jaar ci alquranul karim, moom rekk mën a defar nit ñi. Wala loo mën a utiliser ngir di yee doomu aadama yi, di leen waar, di leen fàttali seen diina, ak foo mën a jaar, faw alquranul karim daf ci bokk. Faw, mënul ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mënul ñàkk. Sëñ bi, gis nga téere bii di alquranul karim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Dégg nga ko, sëñ bi? Ma ni téere bii di alquranul karim mooy téere bi nga xam ni mooy defar àdduna si sépp. Téere bii, yéen a ngi may dégg bu baax, mooy defar góor, mooy defar jigéen, mooy defar mag, mooy defar ndaw, mooy defar ñépp. Ndax ak njub la gu Yàlla wàccee fii ci àdduna ngir mu defar si waa àdduna. Téere bii di alquranul karim, sëñ bi, moom moo fi taxaw jëmmi suñ Borom tabaraka wa taala fii ci àdduna. Kii mooy Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala.
Ndax ay waxam yépp a ngi ci. Yàlla nee na alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Yàlla nee na day boobale téere mooy téere bii. Nee na Yàlla mu ni téere bii laa rayba fii, amul benn sikk sàkk bu ci nekk, amul sikk moom téere bii. Subhaanallah. Borom bi tabaraka wa taala bind ab téeréem, tàmbale ko, maanaam tàmbali, xam nga booy tàmbali alquran yaa ngi tàmbale ci Fatiha ñëw Baqara. Lii ma wax moom ginnaaw Fatiha moo njëkk ci alquran. Yàlla tàmbali rek ni leen na ngeen xam ne nag téere bii ngeen tiim amul benn sikk bu ci nekk, amul njuumte ci wax ji, amul njuumte ci bind mi, amul benn sikk sàkk moom téere bii. Mu ñu nag hudan, nee na ak njub la goo xam ne day jubalaate lil muttaqin, ñeel mboolem ko ragal Yàlla. Téere la boo xam ne amul benn sikk sàkk bu ci nekk, day jubal mboolem képp koo xam ne ko ragal Yàlla la. Téere bi day jubal képp ko ragal Yàlla, hudan lil muttaqin. Loo ragal Yàlla ragal Yàlla ba jàpp ni yaa gën a ragal Yàlla ci àdduna, faw nga jaar ci alquranul karim ngir sag ragal Yàlla gën a baax. Te sax mënoo ragal Yàlla faf, wala boog loo yaakaar ni ragal nga Yàlla ba yaakaar ni ragal nga Yàlla te jaaroo ko ci alquran, déedéet, ragaloo Yàlla de. Ndax kii mooy confirmer sag ragal Yàlla moom alquranul karim. Léegi xanaa ki jàng laaye ji mën naa wax ni waaw, alquran moom ndax ñi ragal Yàlla dong lay gin lay jubal? Ndax Yàlla def ne hudan lil muttaqin, day jubal ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Xanaa kon alquran ji ñi ragal Yàlla dong lay jubal? Kon de ki nga xam ne moom ragalul Yàlla moom alquran mënul ci moom dara xanaa. Waaw, mooy katu Yàlla bi dem ba seey ci ja mooy Yàlla, xanaa alquran mënul ci moom dara. Waaw, ñi jotut a gëm Yàlla sax nag ñoom xanaa alquran mënul ci ñoom dara. Yàlla ni déedéet, mën na ci ñoom dara kay. Ana fu ko suñ borom wax? Yàlla mu ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan, lu ci topp, hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Yàlla nee na ci weeru koor ci la wàccee alquranul karim ji, mooy alquran ji. Yàlla nee na ci weeru koor la ko wàccee, mu nekk lu jub ba noppi di jubal mboolem nit, mboolem nit. Hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan, ba noppi nekk luy leeral lépp loo xam ne lu lënt la, ba noppi di tàqale dëgg ak neen ba nga mën leen a ràññee moom alquran ji. Kon hudan linnaas. Waaw, su fekkee da ngaa wax ni waaw man de nit ci nit ñi laa bokk, comme alquran Yàlla wàcce na ko te day gindi nit ñëpp, xaaral ma jënd ci benn kaamil teg ko sama taabalu bureau ndax ma gindi ko, wala xaaral ma jënd kaamilu alquran teg sama oto ndax ma gindi ko, mu aaraale ma aar oto bi. Xaaral ma jënd kaamil teg sama saal ndax mu aar ma aaraale kër gi. Déedéet, loolu du la gindi de, du la aar sax nag foofu. Soo bëggee mu gindi la, mu aar la, da ngay nekk jullit buy jàng alquran di ko jëfe. Faw da nga koy jëfe mu mën laa jubal. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam yonent bi wax, Yàlla di ko nettali. Yàlla mu ni yonent bi daa wax ni innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldati alladi xaramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alqur'ana faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla faqul innama ana min almundirin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax, Yàlla nettali ko mu ni man Muhammad, Yàlla te li mu wax nag loolu la ñëpp war a wax de. Daf ni man Muhammad, Yàlla daf maa digal ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne mooy Màkk, dëkk bii nga xam ne suñ borom dakaa wormaal lool, xaraamal ñu rey fi bakkan.
Yàlla daf maa digal ma jaamu ko. Innama umirtu an abuda rabba hadihi albalda. Yàlla daf maa digal may jaamu borom dëkk bii. Wa lahu kullu shay, te Yàlla nag am na lépp. Aleykum salaam. Wa umirtu an akuna min almuslimin. Ba noppi Yàlla digal ma ma doonub jullit. Yàlla digal ma ma doonub jullit. Doonub jullit mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ci tawxiid, ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, te bañ ko bokkaaleeg dara, bañ a sàggan ci ay ndigalam, bañ a fowee ay tereem moom borom bi tabaraka wa taala. Lan la ci yonent bi teg? Mu ni wa an atluwa alqur'ana. Yàlla digal ma it may jàng alquran ba noppi di ko jàngal nit ñi, maanaam di ko jàng man ci liir ak ci xam li Yàlla wax, di ko jëfe ba noppi di ko jàngal nit ñi, di leen ko tekkil ba mu leer ci ñoom nañ. Léegi su leeree ci ñoom nañ nag, fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Képp koo xam ne dem na ba jàng ko ba mu leer ci sa bopp, nga jub di topp alquranul karim, xamal ni sa bopp nga koy def, am nga xéewal ak borom bi tabaraka wa taala. Lépp la ca nekk ci yiw, ci pay, yaa ko moom. Waaye nag wa man dalla, koo xam ne jàng na alquran ba noppi lànk bañ a topp alquran, su boobaa yow Muhammad sa jaan wàcc na. Faqul innama ana min al mundirin, ne leen rek man de Yàlla moo ma yónni ma waare ba fàttali, waare naa fàttali, jàng ngeen lànk ngeen, yéen la ak seen borom tabaraka wa taala. Kon loolu mooy alquran, bokkum jullit faaw nga di ko jàng, faaw nga di ko jàng. Jàng gi nag day ànd ak jëfe. Yow doomu aadama bi, su fekkee da ngaa nekk koo xam ne nag jaamu woo Yàlla jaare ko ci tawxiid, ba noppi nag nangoo jub tegu ci alquran, suñ borom tabaraka wa taala daf lay tuddee ab tooñkat. Te ba noppi lu metti moo ci tegu nag. Yàlla nee na wa man azlamu mimman dukkira bi ayaati rabbihi fa arada anha wa nasiya ma qaddamat yadaahu inna jacalna ala qulubihim akinnatan an yafqahuuhu wa fi aadanihim waqra wa in tadcuhum ilal lu ci topp ilal huda, muy alquran bi. Wa in tadcuhum ilal huda falan yahtadu idan abada. Yàlla mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ, ana kan moo gën a doon zalim, kan moo dàq tooñ ci àdduna, kan moo gën a mën a tooñ waa ji jan waay, waa joo xam ne soo ko waaree ci alquran, indil ko alquran, di ko fàttali, di ko leeral, mu lànk du mooy alquran ja. Yàlla mu ne amul kenn ku gën a mën a tooñ kii, amul kenn ku gën a mën a doon kii ab zalim, koo xam ne suñ ne ko alquran di ko waar di ko fàttali rek mu du mooy alquran ja. Yàlla mu ni koo kenn dax koo tooñ, te kooku fàtte na ni jëf yim jëf ci lu ñaaw alquran dong ko mën a fomp ba mu set wecc, ba noppi def ko jullit bu set wecc, fàtte na ko. Wa nasiya ma qaddamat yadaa. Yàlla mu ni lànk googu mu lànk alquran ak bañ geeg du moyu gi, alquran naqariwul de, waaye Yàlla mu ni inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, ñoom day seen xol dafa tëju rab ndax seenug mbonte ak seenug ñàkk topp Yàlla ak seenug ñàkk bëgg alquran, seen xol tëju ba fat, dara mënu caa dugg. Wa fi adanihim waqra, seen nopp yi fat ba dara mënu cee jaar, nopp bi dara du ci jaar. Mën ngaa déglu mën ngaa dégg alquran de, di ko dégg nii ñu koy wax, waaye xol bi du ko recevoir mukk parce que tëju na. Mën ngaa dégg ñuy waare di wax alquran, mbaa nga déglu ko ci kaset, waaye du jàll ci xol bi parce que xol bi daa tëju. Yaa ko tëj nag ci sag mbon. Wa fi adanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda, boo leen woowee pour ñu jub topp alquran, falan yahtadu idan abada, duñu jub mukk, duñu jub mukk. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Alquran kon sëñ bi soo bëggee baax, Yàlla accepté la, ubbi sab xol ba mu leer.
Da ngay bëgg alquran, waaye nag njëkk da ngay doonu jullit bu topp Yàlla, ragal Yàlla, tawxiid. Waaye am naa kaamil, boo duggee sama néeg ba ay kaamil rek la, taxulaa baax de. Sama oto bi ñeenti kaamil lañ ci wala 10 kaamil, taxulaa baax. Lay tax a baax mooy di ko jàng ak di ko jëfe. Benn xadis a ngi bu siiw, ustaas yu baree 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 bare di ko ndamoo, te jar na ndamoo nag, waaye bala ko kenn ndamoo na bàyyi xel lii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngalewaat. Waaw góor, ki jàng alquran ba noppi di ko jàngalewaat mooy ki gën ci àdduna. Waaw, ndax da ngay dem jàngi daara ja ba wàcc rek, ba mokkal rek, ñëw ubbi daara di jàngale, yaa fi gën. Ah, loolu baax na de, waaye nag da ngay fexe bay jëfe alquran ji yow, fexe wut ay ndaw di leen ko jàngal ngir ñu jëfe ko ëllëg. Dégg nga wax bi? Maanaam jàng naa alquran ba wàcc, mokkal naa, xaaral ma dem jàngale ji ndax ma mën a am dara. Baax na lool, waaye yow mi koy jàngale fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a jëfe. Xanaa bu ma ko waxee dana leen jaaxal lool, da nga ne waaw, nit lu mu mën a jàngee alquran ba mokkal ko di jàngale te du ko jëfe, loolu daa jara wax. Aka jara wax, Yàlla nee na atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Xanaa waxul wa antum tatluuna alkitaaba. Yàlla mu ne ndax da ngeen di fàtte seen bopp, di digal nit ñi lu baax rek, di jàng alquran, di leen ko jàngal ba mu noppi fàtte seen bopp yéen, xanaa du ngeen am xel, afala taaqiluun. Kon jàng alquran di ko jàngale mooy yow da nga koo jàng ba noppi di ko jëfe nag, ba noppi nga bëgg di ko jàngal nit ñi, di leen sax ngir ñu di ko jëfe. Loolu la yonent bi wax, wa an atluwa alqurana, ma jàng ko di ko jàngale waat, ma jëf ko bëgg nit ñi jëf ko. Loolu mooy alquranul karim. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba boole ñu ci ña nga xam ni dañuy jàng alquran ak di ko jëfe. Kon Yàlla nee na man maa wàccee alquran ci sama jaam bi ngir ma dindi nit ñi ci lëndëmuk mooy Yàlla, lëndëmuk weddi Yàlla, yóbbu leen ci leeru gëm Yàlla, ci leeru topp Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag mu ni wa inna Allaha, nekk Yàlla sa borom, bikum moo ci topp. Xaaral ma mujjee firi bikum ji. Wa inna Allaha, niki Yàlla, la raufun, wallahi ku am ñeewant la. La googi waat la. Wa inna Allaha, dikk Yàlla sa borom, la raufun, wallahi ku am ñeewant la, rahimun, ku bari yërmande la lool, bikum ci yéen. Ma ngoog, waaw góor, la raufun rahim. Lan la leen Yàlla yërëmee? Mooy ci li mu leen di digal. Yàlla mboolem lim ñu digal lépp yërmande ca nekk. Masalan naa ñëw ci julli, du Yàlla moo ñu digal julli? Ah, boo demoon ci salle yi ñu entraîné par ngoon, wala nga dem ci stade yi, terrain yi, da ngay fekk ña fay entraîné di defar seen yaram. Léegoo léeg ñu jàpp seeni woom mel ne kuy rokkoo, fekk booba dañuy tàllal yaxu digg gannaaw bi ak di ko fudd, daf ci baax. Ñi dem ci salle yi di entraîné xam nañ loolu solo sim am ci entraînement. Borom bi tabaraka wa taala ci yërmandeem mu tàbbale la ko ci biir julli. Bis bu jot di nga ko def 17 yoon. Loolu du xéewal. Léeg-léeg nga fekk ñi entraîné sax mel ne kuy sujjóot, jàpp loxo yi nii ñot di ko. Loolu dafa baax, étirement. Yàlla dogal ngay sujjóot bis bu jot 34, 34 fois di nga ko sujjóot. Maanaam ñi nga xam ni dañuy yëngutu ci wàllu yaram ak sport dañoo càmbar julli ci boppam, jàngat ko bu baax, ba xam ne li ci nekk ci ay mouvement d'entraînement yu mën a amal solo nit ki, kenn xamul ni mu toll. Kooku tawfiqu borom bi rek moo ko man, sëñ bi. Wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Dégg nga ko? Léegi kañ dem ci koor? Waaleykum salaam. Ñan dem ci koor? Sëñ bi, koor Day wér, day may wér ci doomu aadama bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suumu tasixu, nee na woor leen ndax ngeen mën di wér. Gis nga li yonent bi wax lañ gëm mooy liy dëgg, waaye nag mën nañoo jël ci confirmation docteur yi ak tubaab yi. Léeg-léeg docteur yëpp, docteur yi faj yëpp dëppoo nañ ci ne koor ci boppam li muy def ci nit ci wér gi yaram kenn xamul ni mu toll. Tubaab yi sax dañoo bind ni bu fekkoon koor sax Yàlla dogalu ko, farataalu ko, day jar nit ki di woor yenn saa yi ngir faj boppam. Sëñ bi loolu du xéewal. Wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Te ba noppi nag yëmul sax ci xéewalu àdduna yi nga xam ne ay wér ak entraînement ak yooyu yëmu ca, waaye benn bis rek, benn bis nga woor ko tey fii sabilillah, nga xëy rek nga ne woor naa ndax Yàlla, dara xéwul, damaa woor rek ndax Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bis booba dana la soreel sawara lu mat 70 at. Loolu du raufun rahim. Ñu dem ci azaka. Xoolal azaka social bi ci nekk, sëñ bi, social bi nekk ci azaka. Bu Yàlla dogal lu faratul woon azaka, ñu bari daañ sonn, waaye mu faratal azaka, dimbalante, bëggante gi ci nekk ak cofeel gi. Diw de moo ma jox azaka. Rawatina jamono ji nga xam ne tool yi mi ngi doog a noppi, ñu bari dañuy yàkkamti baykat yi ñëw jox leen azaka. Te boo ko joxee ba noppi, mbëggeel gi mu lay ëmbal ak ñaan gi mu lay ñaanal la raufur rahim. Noonu la ba digal yi Yàlla digale yépp noonu la demee ba jeex tàkk. Kon wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Ñu dem wa maa lakum. Yàlla mu ni wa maa lakum, wa maa lakum. Lu muy tekki? Firi woon naa ko ci bind bi passé de, bi may firi wa maa lakum laa tu'minuna billah. Fàtte ngeen ko. Ah, wa maa lakum mooy ana lan moo leen dal, ana lu leen jàpp, ana lu leen jot. Allaa tunfiqu, ba du ngeen mën a dépenser fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Lan moo leen dal ba mun leen a dépenser ci yoonu Yàlla, dimbalee ci yoonu Yàlla? Gannaaw nag, gannaaw ba ngeen xamee lan moo nekk ci dépenser fi sabilillah. Sëriñ bi, wallahi alazim, képp ko xam li ci dépenser fi sabilillah doo ko bàyyi mukk, moom ngay duggaale biir bàmmeel. Képp ko xam li nekk ci dépenser fi sabilillah, ma ni dépenser ci sabilillah ci ngay duggee ci biir bàmmeel. Te dana leer léegi ci saar wi, nañ dem ba ci kanam tuuti nga déglu. Saxaaba yi ci boppam dañ daan njëkkante di def fi sabilillah. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa organise, dañoo war a préparer benn xare. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni kat ñu ngi waaj ngir daje jeeg yéefar yi, yóbbal gi matul, matériel yi manqué na, kattan gi xëy na néew na, kon lépp lu ci waay mën a indi rek ñu dimbali ko ci xare bi. Omar ibnul Xataab daal ni man de seetlu naa Abubakar ni Siddiq mii, fu ñu wootee fii sabilillah rek dana ma jiitu, waaye bisub tey bii nag mooy occasion bi ma ko war a rawee. Xaaral ma daw sama kër léegi. Ousmane daw jaar ni, Aliyun jaar ni, Omar jaar ni, Abubakar jaar ni ak yeneen saxaaba yépp. Omar daw këram, jël alalam yépp xaaj ko, benn xaaj mu bàyyi ko kër ga, benn xaaj bu mu yóbbu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëw ni ko yonente bi Yàlla bi am, maa la jox lii ngir ñu fii sabilillah, maa la jox lii fii sabilillah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko ba noppi ne ko ah Omar, lii bari na, loo bàyyi kër ga? Omar ni ko alal ji laa xaaj, xaaj baa ngi nii, xaaj bi bàyyi naa ko kër ga. Yonent bi ñaanal ko ñaan gu rëy. Ne sut Abubakar ne Siddiq ñëw indi moom it alal ju bari, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam am fi sabilillah. Yonent bi ñaanal ko ne ko Abubakar, lii bari na di, ana loo bàyyi kër ga? Abubakar ne Siddiq ne ko bàyyiwuma fa dara, sama alal jépp a ngi nii, Bàyyil naa leen Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Omar ibn al-Khattab mu ni ay Omar, ay Omar, Omar kañ ngay raw Aboubacar? Omar doo raw Aboubacar mukk. Waaye noonu la Yàlla moo koy dogal ci nit ñi. Am na ñoo xam ne suñ borom da leen a defal tawfiq, lu ñu yor dañuy joxe rek fii sabilillah. Ku ko Yàlla dogal ci yow nag, ñaanal Yàlla mu sax. Ku ko suñ borom dogalagul ci yow, ñaanal mu dogal ko ci yow. Maanaam ñi koy def nee nañ cafka gi ci nekk mënuñu ko nettali kenn. Ñi koy def nee nañ cafka gi nekk ci fii sabilillah di ko def mënuñu ko nettali kenn. Ñi koy def nee nañ buñ koy def dañuy bëgg, dañuy kontaan. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla mu ne wa maa lakum allaa tunfiqu fi sabilillah. Ana lu leen dal ba du ngeen dépensé fi sabilillah? Ana lu leen dal ba du ngeen dépensé fi sabilillah? Képp ku tabbi aljanna, dépensé fi sabilillah bokk na ci. Yàlla nañu ko suñu borom bi yombal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki li muy joxe fii ci àdduna fii sabilillah, su yowmal qiyaama day soppiku parasol di la keral ba keroog Yàlla di atte jaam. Laa ilaha illa allah, xéewal la de. Te Yàlla mu ni walillahi, ñeel na Yàlla suñ borom, miiraasu samawaati wal ard. Yàlla day moo moom ndonok asamaan ak suuf. Alal ji Yàlla di leen dépensé loo fi sabilillah, lépp sa Yàlla ko moom. Loo bari alal, bari alal, bari alal, jàppale sa borom da laa dénk alal ji rek, moom loo ko dénkaane googu nag. Fexeel bala ngaa dem yowmal qiyaam liggéey ci lu la tàbbal àjjana. Sëñ bi, li lay wan ne yow moomoo alal ji mooy bis boo faatu woon tey, kenn du wax ne alal ji moo ko moom, nañ ko ko sóolaale. Waaye it ñi fi bàyyi duñ ko def nu leen neex de, dañuy déglu Yàlla, dañuy déglu Yàlla. Dañ naan bàyyi na fi nangami million, ana borom xam-xam yi, ana lu Yàlla wax ci alal ji? Yàlla mu ne jox leen kii nangam, jox kii nangam, jox kii nangam, jox kii nangam, ñu defee ko noonu. Su fekkoon moom moom alal ji, day jël alal ji rek tasaare, wala ñu def lu ñu neex, wala mu ni sama dund gi maa ngi bëgg a faatu, jox naa alal jépp diw. Waaye su demoon bay bëgg a faatu it, bu ne jox naa sama alal jépp diw, islam danaan ko déedéet, loolu duñ ko d'accord. Islam mooy lànk, te pourtant moo ko liggéey. Waaye bu ne sama alal jépp may naa ko diw, dañ naan ko déedéet, l'islam d'accordul, demal rek bàyyi fi alal ji, l'islam dana wax niñ koy def. Su ko defee mu séddale ko. Walillahi miraasu samawati wal ard. Yone Yàlla mu ni laa yastawi, du yam mukk, minkum ci yéen, man ka nga xam ne anfaqa, dépensé na, min qabli lfatxi, lu jiitu ñuy ubbi Màkk. Maanaam saxaaba yi teeloon a ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak ñoom, ànd ak moom, di ko jàppale, di xeex, di xare, ba noppi lu ñu soxla mu muy ñuy dépensé fi sabilillah. Yonente bi ne saxaaba yooyu jiitu woon mënuñoo yem mukk ak saxaaba yi mujjee ñëw. Xam nga am na saxaaba yoo xam ne bi ñuy ñëw fekk na lislaam daanaka taxaw na bu yàgg ba dëgër na, donte ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Waaye nag saxaaba yi njëkkoon ci lislaam, nga xam ne ba muy mekk lañ duggoon, maasuk ñoom Bilaal gi, maasuk ñoom Omar ibn al-Khattab, Abu Zarrin al-Ghifari, ñooñu noonu nga xam ne ñoo njëkkoon a dugg ci lislaam, Abdurahman ibn Awf, Talha. Yonent bi nee na ñooñu lañ doon def ak di ko dépensé mënuñoo yem ak saxaaba yi mujj a tuub dugg ci lislaam. Sëñ bi, loolu nag lu garaaw nga ciy dégg mooy lan? Yenn saa yi nga dégg ko waxtaan ba mu yàgg mu ni diw li ko Yàlla may gannaaw yonent bi mayu ko kenn, njuumte gënu ko rëy. Da ngay dégg ñu ne diw li ko Yàlla may gannaaw yonent bi Yàlla mayu ko keneen, loolu njuumte la. Dama ni saxaaba yi jiitu rek, saxaaba yi ci topp mënuñoo dab Mënuñ leen a dab, waxuma la nag ñii ñëw ci ginnaaw tey jii nga xam ne 2023 ay 1900 nangam wala 1800. Nit mënta baax ba dab saxaaba yi mukk. Amul benn kiraama booy wane ci àdduna ba tolloog saxaaba yi lu toll nekk peppum suuf, mënta ne. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na laa tasubbu asxaabi, nee na bu leen ŋàññi sama saxaaba yi mukk. Digal la, bu leen ŋàññi sama saxaaba yi mukk, bu leen leen ñàkkee yar, bu leen leen ñàkkee teggin, bu leen leen desal ginnaaw mukk. Mu daal di waat mu ni fa walladi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum misla uhudin dahaban. Nee na maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo yor samay bakkan, nee na kenn ci yéen bu joxe woon lu toll ne jabalu Uhud ci woor, ci wurus, mu joxe ko sarax fi sabilillah. Loolu maanaam tabax bi, jàkka ji, lu toll noonu ci urus, or, est-ce que yomb na? Yombul de. Nga jël lu toll noonu ci urus saraxe lépp fi sabilillah. Yonent bi nee na maa adraka, nee na du jot mudda ahadihim wala nasifahu. Nee na du kenn ci yéen bu defoon loolu mënta jot saxaaba yi lu toll nekk fépp suuf. Kon ci àdduna lu waay baax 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 mënta jot saxaaba yi. Nañu ko bàyyi bu baax mbokkum jullit. Yàlla mu ni nag laa yastawi du yem minkum ci yéen man anfaqa ña nga xam ne dépensé nañ min qablil fatxi lu jiitu fatxu Makka wa qaatala ba noppi ñu xeex ànd ak yonent bi. Yàlla mu ni ulaika ñooñu azamu ñoo gën a màgg darajatan ci ay daraja, ñoo gën a màgg la ay daraja min alladina ca gaaña nga xam ne anfaqu dépensé nañ ñoom tamit te dooni saxaaba min baadu gannaaw fatxu Makka ga. Kon yeneen saxaaba la yu ñëw gannaaw fatxu Makka, ñoom it joxe nañ, xeex nañ, waaye ñooñu nag mënuñoo dab ñi njëkk ñi. Min baadu ca gannaaw fatxu Makka wa qaatalu ba noppi ñu xeex, waaye nag Yàlla mu ni wa kullan ñoom ñépp waada allahu Yàlla dig na leen alxusna ajana. Waaye nag ñoom ñépp nag a baax, ñoom ñépp a baax. Xam nga su waxoon loolu rek yem fa, dañuy jàpp ni ñi ñoo gën ñi ñee gën ñee, waaye ñépp a baax. Loolu la ko Yàlla waxee, wa kullan waada allahu alxusna, ñoom ñépp a baax. Wallahu Yàlla xabiirun ku denc kumpa la bi ma taamaluuna ci li ngeen di def. Lu ci topp man zal ladhi, Yàlla mu ni man zal ladhi, ana ka nga xam ni, ana kan mooy ka nga xam ni, ana kan mooy ka nga xam ni yuqridu dana lebal Allaha Yàlla. Ana kan mooy ka nga xam ne dana lebal Yàlla qardan ab bor xasanan bu rafet, fa yudaa'ifahu Yàlla fulandil ko ko lahu ñeel ko. Yàlla mi ngi dagaan naan ana kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet, Yàlla fulandil ko bor bi. Ana kuy lebal Yàlla, ana kuy lebal Yàlla? Gis ngeen banque yi gën a bari ci Sénégal, boo fa amee compte ñu gis ni leboo leen, amoo fa bor, dañu lay wër di la dagaan man xanaa bëggoo ñu lebal la. Banque bi mën na laa jox prêt ba ñàngami million, waaye kaay ñu lebal la, intérêt bi wàññi nañ ko, yomb na, mën ngaa tabax sa kër, mën ngaa defar jënd nangam, mën ngaa, dañu lay dagaan. Jaral na leen ñu woo la ba sa bureau, ba seen bureau, teg la nga toog, ñu toog ñu leen dagaan pour nga leb. Xam nga lan lañ ci bëgg? Dañoo bëgg buñ la lebalee masalan million, nga fay leen million ak 40,000. Kon ñoom ñu ngi lay dagaan pour jël sa xaalis. Dégg nga wax bi? Même kiy jaay sax day ñëw bëgg a jël sa xaalis naan la sëñ bi kaay ma lebal la lii ba weer dee. Bu dee da ngay jënd indi 4000, bu dee da ngay leb nag 5000.
Waaye jëlal leb, leb a gën. Maanaam mi ngi lay dagaan pour nga leb pour rek mën a lekk ci yow. Maanaam noonu la àdduna si mel. Képp ku la bëgg a lebal rek mi ngi la bëgg a koppaatu dara. Waaye Yàlla nag moom mi ngi dagaan li lebal leen ma man, te ku ma lebal nag ma fulandil ko ko. Te ñee la ñu def mooy nit ñi, banque yeeg nit ñi, riba la, riba gënu koo rëy. Waa ji ne na daa yor boutique, bu lebul banque boutique bi day daanu, bàyyi ko mu daanu. Billahi wallahi wa tallahi, boutique bu daanu moo gën leb banque. Dégg nga wax bi, boutique bu daanu nga yor say pot di yalwaane moo gën leb banque. Imam Malik nee na jàng naa alquran ba alquran daj, gisuma ci benn bàkkaar boo xam ne Yàlla nee na ku ko def ba xeex ak yow ba mu des riba. Njaalo sax Yàlla nee na boo ko defee rek damay def nangam, mbugal la yowmal qiyaam. Même boo rayee nit mbugal yowmal qiyaam. Waaye Yàlla mu ni riba nag damay xeex ak yow fii ci àdduna ba noppi. Te xeex bi du man maag yow de, man maay far ak yonent bi di xeex ak yow. Nu ko suñ borom waxee, ku mu mën a jox laaya ji? Ah, waaw góore waay, fu laa ji tàmbale nga ni taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'danu bi xarbin min Allahi wa rasulihi. Yàlla mu ni bàyyi leen riba su fekkee gëm ngeen Yàlla, su ngeen bàyyiwul déclaré naa leen guerre man ak sama yonent ñu ànd ak contre yéen. Yal nañu ci Yàlla musal. Loolu nag boutique bu daanoo ko gën a woyof, yalwaanee ko gën a woyof, xiif ba faatoo ko gën a woyof. Waaye nag bu dee Yàlla nag fulandi bi mu lay fulandil moom du riba, xéwal la ci yow. Am na benn saxaaba bu ñuy wax Abu Daxdaax, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Bi mu toogee ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba laaye ji wàcc, ba laaye ji wàcc mooy man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu wa lahu, Yàlla mu ni ñeel na ko ajrun ak pay. Xam nga Yàlla da lay fulandil bor bi ba noppi am nga ak fay karimun gu bari gu tedd gu neex muy aljanna. Abu Daxdaax bi aaya ji wàccee daa jóg waaxu ba ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax sànq wax naa leen benn wax, may leen boo mosee maanaam ñii def fii sabilillah nee nañ boo ko tàmmee cafka bi ci nekk dootoo ko bàyyi ba ngay dugg suuf. Moo tax Abu Daxdaax bi laay ji wàcce dafa waaxu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaw waaw, ndax Yàlla day sàkk ko ko lebal? Yàlla mooy sàkk ko ko lebal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko oxo kay, waaw waaw. Fekk Abu Daxdaax am na benn tool boo xam ni 600 taati tàndarma ñoo fa nekk. Maanaam booba jamono benn garabu tàndarma mi ngi mel ne suñ jamono jii tey oto yi gën a cher ci àdduna, benn garabu tàndarma dañ ci doon daj lu ne, da leen doon jaral lu ne. Abu Daxdaax am na benn tool boo xam ni 600 garabi tàndarma ña nga fa. Tey fii ci àdduna bi rek ko amoon benn tool boo xam ne 600 garabu mango mang fa, kooku ci borom alali Sénégal lay bokk. Moo tax li ci gën a bari boo demee ci borom alali Sénégal yi laaj leen, am nañ fii ay tool, ay tool yi mango wala tool yi lingom wala tool yi yooyu noonu. Moom nag moo am ci tool boo xam ne 600 garabi tàndarma la. Ba mu waaxoo ci yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko waaw, xanaa du Yàlla mooy ñaan ku ko lebal? Mu ne ko waaw waaw, da koy wax de, Yàlla ko wax de. Mu ne ko sama tool bee am 600 garabi tàndarma yi lebal naa ko Yàlla. Te kat tool ba ca la njaboot gi dëkk, maanaam soxnaam ak njaboot gi ca lañ dëkk. Fekk daf ni ko tàllalal sa loxo yow yonent bi Yàlla bi. Yonent bi tàllal loxoom, mu jël loxoom teg ci ne ko sama tool ba lebal naa ko Yàlla. Daal di delluwaat ca kër ga ni ko soxna si, Yaa Umma Dahdah, mu ne ko labbayka. Mu ne ko génnal, génnal, génnal tool bi, yaa ak njaboot gi, génn leen. Soxna si ne ko lu xew? Mu ne ko tool bi lebal naa ko, lebal naa ko Yàlla, génnal, lebal naa ko Yàlla. Soxna si ni ko ah, lebal nga ku mën a fay, lebal nga ku mën a fay. Daal di génn ànd ak njaboot ga dem. Sawaay ñii ñoo doon def fi sabilillah. Bu doon tey loo ñu ne la kuy lebal Yàlla nga ni sama kër ga lebal naa ko Yàlla, te lu mën a nekk la nag, ndax mi nga am ba suñ joon Yàlla tey. Léegoo-léeg nga gis nga dégg koo xam ne danaan la man dey am na benn jigéen bu mu ko wax, mi ngi dund fii ci réew mi. Benn bis mu woo ma téléphone ni ma man dey damaa am benn terre, moo nee na Ndar la dëkk, damaa am benn terrain boo xam ne dama kaa jëndoon lu yàgg, ma nga ca Ndar ca béréb sàngam. Fa mu nekk nag ca Ndar xaalis bu bari lay jar. Mu ñu dama kaa bëggoon a may Yàlla suñ borom. Ko ah loolu yéeme na di. Mu ne ma waaw waaw. Mu ne ma nu ñu def? Ma ne ko da ngay fexe ba gis borom daara yi nekk foofa Ndar te amuñ fuñ dëkk, nga jox leen ko fii sabilillah, bu boobaa jox nga ko Yàlla. Nees tuut mu woo ma ni ma am na benn sëñ daara bu ma gis bu amul woon fu mu dugal ay taalibeem, daa luyee woon, jox naa ko terrain bi, waaye problème bi mooy terrain kese la, tegal naa ko ci nangami million ngir mu tabax. Loolu mooy lebal Yàlla sëñ bi. Soxna si bu dégloo waxtaan wi dana xam ne moom lay wax. Loolu mooy lebal Yàlla. Yàlla boo ko bëggee lebal doo yéeg asamaan naan ko Yàlla ana nga foo ne. Da ngay dem ci jaami Yàlla yi suñ borom yi ni am diw am lebal naa Yàlla. Te day am léegi la nga gis ko dem ci benn barab jënd fa terrain ca dëkk ba, tabax fa jumaa mbaa jàkka dem yoonam, kenn du xam fu mu dëkk. Fii ci ba may nekk Kawlax ci Kasnack, mas naa jullee jenn jàkk joo xam ne jàkk ji miir yëpp a xar. Ñu julle ba noppi, fekk man damaa war a ànd ak noddkat bi ñu am fu ñu dem. Ma toog di ko xaar, bi ñu jullee ba noppi am waaju toog di xaar, may xaar mu tëj jàkk ji, waa ji moom it di xaar man ma génn. Ñu xaar lu yàgg, waa ji ne ana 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 kuy imaam bi, ana noddukat bi? Kooku ne ko maa ngi nii. Mu ne ko dama laa soxla woon. Daal di koy jël génn ak moom jàkka ji, waxtaan ak moom ba noppi dugg ci otoom taal dem. Moom mu daal di ñëw te jàkka ji ñu ànd dem. Mun ma xam nga lu ma waa ji doon dooye? Ma ne ko déedéet. Mun ma ñii ay naxekat lañ, carte wii la ma jox, nee na ma naa ko fekk Dakar, dafa bëgg a tabaxaat jàkka ji, waaye ñii ay naxekat lañ, dafa bëgg ma ñëw mu tàkkal ma pexe. Ma ne ko wakkilu ci Yàlla te dem, carte la la jox, demal boo demee nga woo ko. Waa ji wakkilu ci Yàlla xëy dem Dakar, waa ji jox ko ci xaalis lu toll ci 20 million. Mu ñëw ci jàkk ji wax ko, ñu tabaxaat jàkk ji ba mu jekk lool, ba mu rafet, ñu karole fépp. Waaja bi mu paree dañ ne ko jox ñu numéro waa ji wala ñu dem këram gërëm ko. Mu ni waa ji daf koo sàkku ni ko bis bii ma la joxe 20 millions yi, xottil sama carte, bul xamante sama numéro. Loolu mi nga am ci àdduna bi ba tey. Boobu la gëj a dégg waa ji, boobu la gëj a gis waa ji. Te daa romb rek julli jot mu gaare otom di dugg di julli. Ba mu jullee xanaa mu gis jàkka ji, mu bëgg a lebal Yàlla, mu lebal Yàlla. Bu dee ku mel ne que Jibi Sekk la, bëgg naa lebal Yàlla te mënta jënd terrain, mënta tabax kër, benn kaamil dong ngay jënd jox ko benn taalibe ne ko am dee ci jàng, lebal naa ko Yàlla. Taalibe bi li fekk ñu ngi ci jàng ba keroog muy mokkal alquran yi wépp ci Jibi Sekk la jëm, même bu Jibi Sekk faatoo Yàlla na yéex. Kon loolu mooy lebal Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Kon ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm insha allah.
Léegi lépp kër bi bokk na ci riba wala?
Bépp leb boo xam ne dara da cay tegu boo koy fay, dégg nga de sëñ Cheikh, bépp bor boo xam ne ba nga koy leb dara da cay tegu te wóor na leen dara da ciy tegu, riba la ko lislaam tudde, wattandiku ko. Maanaam gis nga loru nit ki war a faatu dem ba loraange bëgg a am ci moom, romb medd masalan, xar muñ doon rendi far ñu ni medd na, rendi ba baaxul ñu sànni ko, Mën nga caa romb dagg lekk te doo am bàkkaar, kooku Yàllaa ko wax. Waaye nag damay loru, kon xaaral ma dunde riba, mukk. Ndax li ci tegoo tax Cheikh, sëñ Cheikh, maanaam sànq dama ne la maanaam xiif ba dee moo gën dunde riba, maanaam xiif ba faatu ci xiif gi moo gën dunde riba. Yor ay boutique yu bari ñu daanu ba jeex takk ngay wër di yalwaani moo gën dunde riba. Mi ngi mel ne que rek Cheikh, ki nga xam ne dafa sonn lool, bëgg a loro ni su ma sëyul damay loro, mu dem wër jigéen ñi di sëy, kooku muy mooy Yàlla, loolu lislaam du ko nangul kenn. Dégg nga ko, leer na. Yàlla nañu Yàlla boole dimbalil boppam, defal ñu tawfiq. Na ngeen gën a góorgóorlu bu baax di jàpp firi waay comme ni ngeen di jàppee laaya yi. Yàlla na Yàlla yombal leen ngeen mokkal alquran, te Yàlla boole ñu ñun ñëpp yombal ñu ñuy jëfe alquranul karim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.